Ami son na cora. Ami son na kanta. Ami son na cora. Ami n misti ngiñu, kamaradas, bo judan. Ami n misti ngiñu, kamaradas, bo judan. Bo judan, bo judan. Bo judan, bo judan. Disna ku N padidu te gosi, korson ka sinta. Kada anu i ta konta kuma ña vida na kaba. Kada anu i ta konta kuma
ña vida. Ah, Alhaji Mahmoud. Am. Ok. Am. Kaay nag, jógal, ñëwal. Ah là là. Ah, yëf yi doy na waar. Donc kay, kaay nag yow. Jàppal bu baax balaa muy kaay. Yow noonu ngay def rek di ma xool. Sama xarit, kaay. Am. Balaa ma lay jox lenn, danga may feccal. Dégg nga de? Acca. Mu lay cegine. Eh waay, mu lay cegine. Mu lay cegine. Waaw, waaw. Mu lay cegine. Mu lay cegine. Xuus mbajañ, mbajañ, njap, njap, njap. Xuus mbajañ, mbajañ. Doy na. Yow daan nga fépp. Kam, kaay, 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 kaay. Am. Kay. Waaw. Luy xeeñ? Yama! Yama! Bett ma woon. Yëf yi day bu yeggoon nag ba ma mën rekk dugal sama biir bi ma sant.
Papa.
Papa ci lan?
Bonbon.
Bonbon lan? Waaye jàll ma nii sa ŋaamu karbet yi nga am bonbon. Romb ma nii waay. Jànqa. Foo toll nag yow?
Ngañ da la ñu xaar.
Waaye lu ñuy xaar ci Ngañ? Mënoo ko tibal.
Yow tamit xam nga li may togg barawul. Nga bëgg ma yàkk yàkkaate ko. Te yow sax.
Eh, dafa doy. Xam naa fi nga jëm. Nee ma rek nañ xaar boroom xam-xam bi.
Waaw, xaa dangaa mer?
Ma ni meruma, dama xiif.
Eh, kaay, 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 sa loxo sarti.
Ma ni yokkal ma dal.
Boo bëggee nand, da ngay concentré wu ci sens mot yi. Bu ci nekk nga jox ko signification am réel. Su ko defee doo am benn problème quoi. Ok? Bon.
Oh, oh, Ngagne Demba, tu perds ton temps waay.
Toi, si je t'attrape, tu es mort. Yow da ngay ngand ngandlu parce que tu as la chance d'avoir tout compris.
Élie, les enfants, vous vous lavez les mains et on passe à table.
D'accord, maman, j'arrive.
Bon, affaire bi c'est simple. Mën naa la ko tojal rapidement, mais foog nga génne sa xel ci cob bi quoi.
D'accord.
Bon, ok. Tout corps plongé dans un liquide reçoit de la part de ce liquide une poussée verticale dirigée de bas en haut, égale à la force du liquide déplacé. Ok.
Bravo, mon fils. Est-ce que tu as compris, toi ?
Oui, papa.
Ah ouais. Alors, vas-y, je t'écoute. Tout corps plongé dans un liquide. Ah, toi, voyons s'il te reste quelque chose. Tout corps plongé dans un liquide. Allez, allez, vas-y. Si tu sais la suite, tu as la paire de chaussures dont tu rêves depuis une semaine.
Tout corps plongé dans un liquide en ressort mouillé. Allez, allez, allez. On se lave les mains et on passe à table maintenant.
J'étais sûr que tu perdrais. Toi, tu restes manger avec nous, hein ?
Merci tonton, mais bi ma ñëwee ba léegi àggaguma kër ga te sam papa laay reer.
Ah, alors file vite, mon fils.
Tout corps plongé dans un liquide reçoit de la part de ce liquide une poussée verticale dirigée de bas en haut, égale à la force du liquide déplacé. 39 800 francs la paire de chaussures.
Mais où est mon livre ? Il était là tout de suite, il ne peut pas avoir disparu comme ça.
Quand tu me regardes comme ça, ton livre, demande-le à ton ami.
Qui, quoi ? Ngagne Demba ? Mais dafa dof wala lan ? Mais qu'est-ce qu'il y a, toi ?
C'est plutôt toi, mais man duma sàcc. Naa la delloo sa livre après qu'on m'aura interrogé. Tu le connais bien. Il commence toujours par moi.
Ouais, rends-moi mon livre, je te dis.
Mais que signifie ce vacarme? Ah ah. Ngagne Demba, debout. Dois-je comprendre que tu n'as toujours pas de livre? Bien. Mais tu n'as pas oublié ce que je t'avais dit. Donc tu n'as rien dit à ton père?
Si, monsieur.
Prends la porte. Et dis à ton père que je ne te recevrai que quand toutes tes fournitures seront complètes. Je regrette, mon garçon. Tu es un bon élève, mais tu ne feras pas de miracle. Moi non plus d'ailleurs.
Ça va, na ngeen def?
Eh, kaay, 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 bul dem, kaay toog fi, sama papa dafa sonn.
Waaye yow lan la yow? Dama deewoon ba dekki wala lan?
Deewoo, dekki woo. Wóor na.
Kon looy tere xale bi mu ñëw nuyu ma? Xoolal, xam nga lu ma lay yëgal. Ngay def ak sa kol gi nuroog hamburger, nanga ma moytu ah. Ça va.
Jikko ji dellu seeti na.
Naa dafa xëy rek wutati liggéey te amu ko. Awa, tubaab, wàcc nga xaar.
Déedéet wallaay, tubaab bi dañ ko dàq.
Dàq?
Eh, baal ma de, xaw ma woon ni yaa ngi fi.
Waaye yow, loo fi def waxtu bi?
Dañ ma dàq.
Ay Yàlla.
Waaye yow, loo siiree?
Kon daal ñoo yem atte. Man it contremaître ba dàq na. Xam naa ni xel ni li ko naqari mooy li ma ko jotul neexalam. Waaye man Yàlla rek laa gëm. Yow nag lu tax ñu dàq la?
Xamuloo lu tax? Xamuloo ni ñetti professeur dàq nañ ma. Anglais, histoire-géo ak prof ma yor maths, physique ak chimie. Te ma ñëw xëy prof français bi dàq ma. Te papa, lii yëpp waxoon naa la ko.
Waaye ma ne, xoolal, seen professeur dañu dof wala lan? Ñoom xam nañ li may daj pour dundal la. Waxatuma la ak fayum luyaas bi. Déedéet, buñ ko xamoon, danañ la may sa afiya. Xam nga lu ma lay yëgal. Demal ba suba ma ñëw seet seen directeur. C'est tout.
Suba lan? Samay fourniture nag? Xamuloo sax lu muy jar.
Waaye yow, xool ma, xool ma. Xam nga wax nga dëgg. Gis nga kilo ceeb gi may indi fii, nga naan ko dëndeeku wan na muy jaar ci sa put yegg sa xol nga mën a wax. Moo ma gënal sa école boobule. Dégg nga li ma la wax?
Da nga war a wax ni sama école amalu la importance, ndax mosoo ma jëndal benn crayon bi gën a tuuti.
Ci biti.
Bu la neexee, mais xam nga ni maa wax dëgg.
Waaye yow kii du ma lakk lu bonam.
Booye seen doom nga rey, sama yoon nekku si.
Yow, lu la ci?
Sa doom wax na la dëgg.
Ban dëgg?
Dina la rey di.
Dew ma fenn.
Ay, xale bi la demal. Bay sama ndey.
Yow, sa ndey la. Yow am nga chance. Moo la jàppoon tey nga xam. Du dañ la dàqee xool. Ah, kër gi dootoo fi duguti. Ndax Yàlla dootoo won na ci kër gi. Xaram bi nga doon.
Ñu war a dund gi ma nga doore ba nga takkee ñaareel, teg si ñetteel, ñu ne déet na waa nga teg si sa ñeenteel, ñu jural la kër gi ba fees tell comme pondeuse. Dama ne la jël sa matukaay, la naqari tegu ñu la ko.
Cim. Xam nga sa yaram day xasan. Siide naa la sax laal. Parce que tekkiwuloo. Gis nga de. Xam nga yaa ngi jooy ci sama loxo laal la. Xaram.
Nga ne ma foofu naan biig.
Tiital nga ma sax yaay, xam nga sama papa laa la tegoon.
Eh, da nga yaakaar ne du ma la jàpp. Wuju bi bandu cinéma bi.
Alaaji teerati na.
Ma ni kii su ma ko bëggoon def dara, def na ko démb. Ah, da nga yaakaar ne daal xam moo li nga nekkee. Ah, xam nga lu ma la yëgal? Sangu jil nga julli, ndekki bu fekkee ni des na fi, te nga jubal école. Dégg nga li ma la wax? Ah, boo demee nga wax seen directeur ni dina fa ñëw.
Xam nga ni kooku du jëriñ dara papa, ndax bu ma demee du ma mën a dugg classe.
Waaye yow de, ma ni la nga dem ci directeur, nga ne lan?
Yow da ngaa dégg lum la wax. Si mbir mi toll fii, jëlal sa doom nga téye si loxoom, ànd ak moom ba sa directeur école bi, nga waxtaan ak moom, nga neen ko délai.
Eh, sa kanam gi ne délai. Yaa may jàngal li may def ma.
Yow li nga xamul sa tus yow.
Papa.
Eh, dafa am looy, ah, dafa naqari. Xoolal, romb ma nii wala nii, nga jël sa bagage dem jàngi.
Dootuma la ma nga di ma dal comme jaam, dafa doy.
Ah.
Waaw.
Boo nekkul jaam loo doon?
Doolal seet di nga gis.
Ah, loolu ngay bëgg a xam.
Waaw waaw.
Ah, da may jaay ni waxambaane nga. Ah, sa yaay daal léegi waxambaane la jur. Lii la doom nag di jëriñ baayam. Tey laa lay won luy baay di jëriñ doom. Xale xëddi ma nii yow. Dootul man ak sa yaay, man ak yow la. Tey laa lay won naka la.
Way walla dina ko rey.
Jëriñ wala déet.
Waay ma koy rey. Waaw. Way walla dina ko rey. Sali pour rey sa doom.
Sama jaw. Way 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 way, bàyyi leen coow li. Ñaaw na, ngir Yàlla bàyyi leen coow li.
Eh, mais kee du Ndey Caabi?
Comment Ndey Caabi?
Doomu gumba yële.
Dama ñu reer xanaa di yelwaan. Yàlla dama reer ma di leen ko yelwaan.
Mais moom la.
Fi moo seen place, fi laa leen di romb saa yu ne.
Walaay walaay suma ko walaay.
Sarax ngir Yàlla.
Ibn Abdallah rasulu nabi. Dama ñu reerul xanaa di yalwaan.
Sarax.
Yàlla dama reer ma di leen ko yalwaan. Ngir Yàlla. Lillahi wa rasuli. Mastata.
Chettt, baax nga trop, mais sër bi moom yoratuma ko quoi.
Anam da nga ko sànni.
Vraiment moom yoratuma ko quoi. Eh Mara, la la.
Waaye rak xewal ngoog de, yalwaanu paa bi laa laal.
Mara.
Lan?
Dellool pièce yi ci bourse bi laa.
La wax ni?
Delloo ko ba pare.
Ah, lu tax?
Jeynaba. Ana Ndey Caabi? Ndey Caabi!
Naam papa.
Ndey Caabi, foo ne woon? Xanaa gisuma kenn ku romb suñu boor bi nii.
Déedéet, dañu ma doon sarax si taxi be.
Ndey Caabi, xanaa xamoon ne yaay suñuy gët. Waroo dem fenn, dañ ñoo war di jegeñ.
Waaye yaay, du nee naa dañu ma doon sarax.
Am, delloo ko sa papa. Mais nag sama xarit bi danga koy baal quoi, jotu ci laal dara. Am.
Xam naa ne fii la ñuy tàggatoo daal, parce que sama gars yi xamuñu si lu ma nekk.
Yow ku la wax ni man bëgg naa ànd ak yow?
Mais loo may jaay neexal nga may jaay léegi yow.
Yow sa gars yi ngay wax ñan la?
Faq maan yi comme man.
Fan la ñu ne?
Loo yaakaar ma wax la ko.
Kon nga nuyu ma sa fàq maan yi.
Waaw rek taxaw. Ah, léegi bu coow ji nan dem, bu ñu demee sama gars yi dinañ kontaan si xam la daal, dinañ bëgg si xam la.
Wax ma fu ñu ne ba pare.
Faq laan dëkkuwaay faq maan.
Sori na.
Sori na kay, mais dañuy dem ba Colobane, suñu demee foofu man nandaaleel la gars yi dund bi ñuy dund foofu. Boo ko mënee dëkk nga toog, boo ko mënee dëkk nga dem sa yoon ah.
Waaw, nice.
Xale yëpp benn lañu. Ni ñu ñaan rek Nga teel ko gis.
Kaba.
Waaw.
Gone yi nekk ci mbedd mi te të, yaa ma leen gën a xam.
Dëgg la.
Moo tax may ñaan si ndimbal ci yow.
Amul problème.
Waa ma ni, mbaa fàttewuloo tegtal yi ma la jox?
Fàttewuma dara. Nu ñu ñaan daal mu bañ a daje ak gune yooyu. Seen dund dafa metti lool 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 lool. Boo ci xase ba dugg, da ngay defar pour mën a am baneex. Mais yeneen saa yi doo am benn baneex, mais nga ci jàpp, il faut que mu am nit ku la fa jëli mbaa ñu dàq la. Loolu moo tax ma ne la bul am looy tiit.
Baax na, kon jàmm ak jàmm.
Jërëjëf.
Ba suba.
Ba suba.
Waay ma colonel, guerre bi jeex na de. Mais góor gi, nga baal ma de, mais yaa ñaaw.
Waaw, mais nu mu demee nii?
Yow xoolal ki ngay rey, mat na la baay.
Waaye gel, yow kenn laaju la, noppil yow.
Yow koy nan gel réew bi naaw.
Ngay tey.
Jox ñu cër ndey, jox ñu cër baay.
Ay papa ak yaay nga am ba léegi.
Ah, yow amoo ndey, amoo baay.
Mais góor gi, kun fayakun mama sàkk man. Wala may taf na ko fii.
Yaay fuwaay Mara, man de sampa ku ma ko fi rendi loon ma paasal la. Waaw, amul sax problème, ku ma ko fi rendi loon dama lay paasal.
Bul yox yox yi, bul am dara benn problème. Waaw, mais rak daara jaa ngi nii, faqlanda ngi.
Ya. Mais yéen fi ngeen di dund?
Loo yaakaaroon ay gaale yu naas yooyu, faq manga faqlanda ngi, bul dof.
Waa, mais fii kenn nekku fi sax.
Gaa yaa ngi si biir, boo dee wàcc bees dañ lay sàkketu, mais fii nag bul yox yoxi de, soo nee rek gaa yi dañ la koy def de.
Waa, mais c'est-à-dire?
Xoolal fii rek.
Waa, mais qu'est-ce que c'est que ça, lii la?
Kii la ba may wàcc bees la ma ko gaa yi teeroo, mais yow am nga chance parce que am na koo àndal.
Hey.
Cee.
Foo jëm yow?
Waaye ki mooy Dembis, Dembis ki mooy Cee le Malien.
Waaye doo teggi sa derew. Waa, mais Ablaye bi nag moom.
Kancoli am problème, Dembis Kancoli. Kii si chef la bokk, da nga koy respecté.
Lan ndagaj bii?
Mais rakk, bul ma indil benn problème. Yi mooy yan? Soo fi buggee yàgg da ngay déglu, xoolal conseil yi mu la jox, yi mooy yan?
Waaw, mais xoolal, dama bëgg nga déglu benn affaire, du ma sa ngaaka, doo sama paa, ok?
Waaw, avance ñu dem.
Fils, Ablaye bi ànd ak Mara mooy kan?
Amul toppoo, Mara ko géré, nee na ku wóor la.
Loolu da nga bëgg ñoo gëmloo science boobu. Léeg-léeg da ngay sagan sa job quoi yow. Xanaa sama xol action bi nu mu demee fii quoi. Fils, Fakland du lieu bi nga xam ne n'importe qui moo fi intégré ah.
Tàng xol nga ko waaye Dembis ki mooy tàng xol, tàng xol Dembis cool boy la, amul ragal.
Waaye man lu may dégg ci cool, man cooluma. Yaa Dembis aw ma ci intérêt ah. Fii règlement bi la, war nga ma ko mën a nandal avant muy commencer.
Eh Mara, ma maa ngi góo waaye fii ay aliéné rek ñoo fi nekk.
Eh fils, foo jëm yow?
Waaye kooku du sa problème.
Ku leen waaye gars yi.
Yow xanaa xamoo la fi dugal génnew la fii.
Kon xam naa yow laa war a xaar pour nga jox ma ndigal ma dem.
Xamuloo ko yow.
Waaye boo chut waaye.
Dem leen gas pax bu ñu mën a suulee tàng xol.
Kenn ku nekk yéen tari fukki Lixlaas ak benn ngeen sànni ko ko ñaan.
Yéen da ngeen dof, yéen ñëpp da ngeen dof, man duma criminel.
Boy bi dafa grade, wala nga gis nu mu ko def. Eh Dambis.
Mbocc bi moo rey tàng xol.
Waaw, e Dembis, kaay fi yow.
Waaw, mais yéen loo leen bëggati nag yéen?
Eh Dembis, ki may grand mu xabatan moom mooy chef dili, maa topp ci moom.
Gayen bi nga kil moo gënoon déquince si groupe Fakman yi. Amat pour gën ko jonjoros.
Kon kii mooy seen yàlla bu ndaw.
Déglu ma rakk ndaw, yow doo tuddati sax.
Hey, ki mooy Dembis. Boy bi moo gën a mool ci gaay yi. Man su ma reyoon duma ko ci mere. Dembis.
Marque nga benn point.
Mais yow lan la lay def fi yow?
Xale bu góor bu gaaw a jooy ni yow, man dig ma ragaloo man. Jóguñu dem, Kamak yow lay xaar.
Kuy Kamak?
Ñëw ñu dem bu xaarloo chef bi.
Yéen, mais yéen ñaata chef ngeen fi am?
Soo jógee di nga ko xam. Wala yàqamti, Kamak mooy big boss.
Mais yow da nga ëmb. Kon da nga bëgg a wax da nga am jëkkër kenn si gaay yi.
Topp ma.
Jàllal.
Rak, xoolal, bul dof. Kamak moo ngi ci biir, yow lay xaar. Mooy borom daara ji. Cool, ok ah.
I lay def nii yow?
E tel yow.
Eh, bàyyil jàmbur waaye. Cokkeer, allez. Dañuy teral suñu gan bi ndax gaay nee nañu jar na ko. Mara rek la business si yow ñu ñëw. Comme booy Dembis sa gain la. C'est Dembis.
Waaw, Dembis la.
Mais yow lii lan la nii yow?
Lan? Lu tax ngay laaj loolu yow?
Parce que jullit laa te bu dee sàngara la duma ko naan.
Cokkeer.
Waaw Kamak.
Na wër. Ok, Muxabatan.
Waaw Kamak.
Lan nga yow?
Man julit laa.
Loolu tey sa loxo bi?
Kaas sàngara.
Naanal. Kancoli.
Waaw Kamak.
Lan nga yow?
Musulman laa.
Naanal. Mara.
Waaw Kamak.
Yaay sama sëriñ.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Astafurlah.
Dembis. Dangay naan mbaa nga daay.
Naanuma.
Kancoli. Alors? Sama rak, booy bu ma neex nga yow. Bul ragal dara. Ñun ñii ñépp ay jullit lañu. Rax ci dolli ay waliw kaamil lañu. Sàngara bi ñuy naan.
Laata muy yegg suñu put meew lay doon. Saxaar si mooy saxaaru àjjana ja. Xëccal ñaddi.
Na ngeen def xale yi.
Jaajëf waay père.
Lu xew fii? Kii kan la? Jigéen bu bees la, xamu ko fi yow.
Just kamen bi la. 2 waxtu laa ko may pour mu doon ancien. Suba nganda lay doon. Xëccal kii mooy lekk nañu àjjana ja.
Waaw, def ko ndànk nag, danga koy rey.
Doon leen père Kaba desitu rosa bale ci kaw yow mu yoxo soog moom comme dafa daggale. Mara door ko bon bi. Eh Père Kaba jing-jing jàpp ma yow ma ñëw.
Eh suma doom, tiital nga ma waa yow. Lii lan la?
Déglu ma. Yow xam nga ne man xam naa la bu baax yow.
Waaw waaw, yaay suma doom.
Booy bu bees bi ci biir Dembis. Xam nga ko bu baax.
Waaye xaw ma ko waaye yow.
Ma ne bul dof. Kon xam nga ay parents am yow.
Comment? Boy, da nga ma bëgg a fen la wala? Dama ne xaw ma leen, xaw ma ko.
Non, grawul père.
Boy, boo waa yow.
Sow du Sow du jib, grawul.
Non, bu ma laala.
Yow lan moo la jot? Xanaa dooma damay wasin fii ak ni ma mel nii. Xaw ma kattan ma la yóbbu hôpital ah.
Ah mais kon cokkeer du gelu Kamak de ah.
Non, laxasu mu xabatan la. Mën na la ko nag dafa firre.
Loolu moo tax kay xale bi dafa mool.
Soo amee ay yitte yooyu doxi nga dem doxi ko.
Aw du jib xale boobu intéressé wu ma.
Ay yaba coitadinho, ay irmão, coitadinho, manga de alguém que people na korson, no ta sofri, Chile e Canadá, oh irmão, no ta jubina Deus. Suporta, suporta, oi, irmão.
Ana gaay yi ñëpp a ngi fi. Déglu leen bu baax. Mu xabatan tey plateau nga jëm yóbbaale leen booy bu bees bi. Cee àndal ak ñoom. Kancoli yaa géré pression bi. Mara yaa tàng xol yéen a géré cot bi. Allez go leen.
Ok Kama. Joker. Bu sori Kama.
Grand xoolal ma laxas bi de. Ma ñëw léegi.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dama doon laajte Pape Demba Diallo, suma rakk la.
Ah Diallo.
Waaw.
Dafa génn. Waaye newoon na ma du yàgg. Waaw.
Ndax mën naa ko xaar?
Waaw bisimilah, mën nga toog xaar ko.
Yaa mën da ko
Waaye c'est vrai boy, Louga. Waaye loolu amul.
Xoolal caaja laa.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Loo bëggoon waay?
Moytul ma ñaari xale yi sama ginnaaw, ñaari xale yi ay sàcc lañu. Xam naa leen bu baax.
Ñanti anañu?
Ñoo ngi ni sama ginnaaw.
Jaar leen nii laa wax yéen. Jaar leen nii. Waaye lakk leen nii waay.
Lan lañ def la ñu def?
Waaye topp leen nii laa wax.
Yow lan la?
Waaye lakk leen laa wax. Ayca leen waay. Topp leen waaye bu leen ma gannaaw rek. Ayca leen laa wax.
Waaye loolu def yow. Mor, Mor, sàcc baa ngi waaye sa ginnaaw ah, ñoom ñëpp a ànd. Mais gars yi trop bële mool na de.
Ah. Cee caajal buntu oto bi da tëju.
Eh, du changé. Waaw, mais gars yi, lii jarul ubbi.
Wala boog.
Ci sa kanam.
Madame, doo ma sarax foofu 100 francs ma jënd mburu.
Te bis laxaat bu génn laxas baa ngi ñëw.
Madame, dimbali ma, damaa xiif.
Mais tu m'emmerdes toi en fin de compte.
Arrangé ma.
Yaa baal ma. Daf doon laajte Kanjal Diop.
Camp Dial Diop da ngay dem tout droit. Ba pare nga jàdd à droite. Boo demee ba rond point bi rek foo laajte foofu nu woon la ko.
Ok, merci.
Je n'avais pas fermé moi.
Chut. Mais Dembis colle na.
Xale fàkkaman bi mooy dooni mag ëllëg. Kenn du ko jàpp.
Waaw, mais kii suñ ko keppee daf ñuy yoole parce que xam na fàq lan.
Ku am fit la, man wóolu naa ko.
Kii du Anna.
Ndeye, yow daal tu as l'air de bien tomber. Xam nga démb ni nga ma jëlee woon bi may xaar taxi.
Yow tamit tu as l'air de bien tomber. Parce que man sax dama la soxla woon. Ça ne te dérange pas que je fasse d'abord un crochet au supermarché?
Non, j'ai le temps.
Mais ce n'est pas possible.
Ndeye, seetal bu baax.
Mais cette panne 10 000 francs yi ak 300 000 yi ma retiré woon léegi noo ànd. Xale boobu ma dem saraxu rek la mun a ne. Munul nekk.
Yow pour lan nga may door? Ma doon yalwaan rek mu may mbaj pour lan? Amoo droit di ma mbaj.
Kii du Ngañ Demba. Lay def fii waxtu bi waroon fekk école.
Wax naa la ni la ñii saraxu ñëpp ay sàcc lañu. Li ma lay waxee ngi nii.
Dañ ma dàq école
Dañ la dàq école ndax lan?
parce que sam papa amul morning, moo tax ma doon yelwaan pour jënd ay livre.
Te mënoo moon seet si. Mënoo moon seet si laa wax.
Kooku sama xel damu ci woon.
Non, xam nga teyoo ko. Yëpp ak sa pap. Bugul daal nga xam sa mbokk daal.
Voilà. Bindal ma fi benn yoon sa fourniture yëpp.
Ah Papis, am nga fii sama bureau, foog naa sa mag la sax bi tam ngi lay xaar.
Kooku yaakaar naa ne sa papa la. Mais enfin, il se décide à me poser ses problèmes. Salif, na nga def?
Sonn ak jaaxle, Demba.
Xam naa lépp. Waxtaan naa ak sama turandoor. Salif, li mu ko fekk ci mbed mi ñaaw na torop. Dama ko fekk muy yelwaan.
Nga ni?
Muy yelwaan laa la wax.
Wa anamu?
Mu ma bàyyi sama bureau.
Mbaa xamul ne maa ngi fi?
Xam na ko.
Mais kon dem na.
Dem ndax lan?
Waaye yow dalay bàyyi ba nga génn mu daal dina ñollis dem.
Ndax lan?
Ñetti fan ngi nii ñu koy wër.
Jógal seet bi.
Ok, nice.
Dëgg la, booy Demis am na problème, waaye grand Kamak tey journée bi neex na ah.
Alors yéen nag.
Sol naa 2 litres yi de cey. Waaye xibaar bu neex bi nag mooy tante Thérèse am na arrivage Guinée Bissau.
Alors yéen.
Waaye grand Kamak, waaye ñun tey dañoo jobe sonn quoi. Instant yi dañoo fees ba bëgg a dee. Man 13 laa ci jot a def, mais sama waaye moom 8 la fees quoi. Xaaral ma jox la affaire bi nga xool. Grand affaire baa ngi ah.
Bul teg yàb bi si tapi bi yow.
Man li ngeen di wax yëpp waxuma ko. Démb sa ngi nii ba tey ñëwagul, suñu finilee coy nag ngeen nekk fi di yàpp ak kaana.
Cokkeer, loolu waxoon naa ko ba pare. Tàmm nga lu ma wax nga jéem a xut loo ciy teg, mais xam nga ni la ko may boo biruloon ba ci sa nopp yi dina la saf sap. Booy dëmbis kenn kepp ko, jantal booy la te du weejee. Et puis buñ ko keppee padrem la ñuy jëli parce que booy la.
Amoo dara looy ragal, et puis yow waroo di yalwaan sax, bis dina ñëw nga sant ma.
Samay waajur dañoo gumba te bu ma leen dimbalu dara du sotti.
Waaye ñaata gumba ñooy nekk fii ci town bi tey demal seen bopp? Nee naa la amoo dara looy ragal, topp ma. Bis boo ma toppee di nga mën a defaral say waajur ñu kontaan si yow, xam nga. Te et puis kooku maa la ko dig daal. Eh taxi.
Moom dafa rafet sax nga Dembis mi nu mënee tànn. Dembis ngañ dem ba ngeen di woy Dembis. Eh bu ko woowee turam dëggantaan de, yow sax il faut ñu wutal la tur.
Cingëz.
Li ci ngër.
Tuddee naa ko Cingëz.
Ah kon ci ngër.
C'est pas mal Cingëz.
Ko njekk la def.
Cingëz tur bu ma neex la. Cingëz. Cingëz.
Waaye ñàng na mool na trop. Ki ñaan nga laajee nii?
15.
Ñaan nga ko laajee?
Eh!
Li nga laal fële bëri na de. Ka mag.
Gan gi Cingëz la tudd. Man maa ko tuddee Cingëz. Cingëz.
Waaw.
Kaay fi yow. Faxman, am naa mbégte di leen présenté Cingëz. Dembis. Kaay fi yow.
Tey laa ko mos a gis mu mel nii. Fekkee gel bi la bëgg nga bàyyi ko ak moom, bul ci wax de.
Mara, lu tax nga xalaat loolu yow?
Waa lan?
Mara waxu leen dama bugg kepp booy bi.
Non.
Lan la la wax?
Daf ma ne bu dee da nga bëggoon booy bi jarul ma ciy werante.
Xalaat bu nice la la wax foofu. Mais garaawul.
Dama leen di boole yéen ñaar ngeen live. Mais ku ci tray moroom damay dagg bopp bi. Ok. Déglu leen ma yéen. Dembis man kam ak roi Faxlan nommé naa ko premier prince Faxman. Loolu la ñuy feete tey. Maa ngi koy bendale ci ngëz. Ca kaay leen.
Bon gars yi, affaire fi nga na foofu ah.
Waaw, li moo si desoon de.
Teg leen foofu. Pas dëbal compter.
Ah, loolu def naa ko ba pare. Lii nag ñaata nga ci bëgg?
200 000 francs.
200 000 francs. Ah, loolu duma ko man. Xam nga lan lay man? Duma wees 50 000 francs.
50 000 francs.
Waaw.
100 000 francs boo ko bëggul. Eh gars yi, jël leen affaire yi ngeen jàpp ko ci sareet Na gaaw.
Ah déet. Wax góor gi. Baax na. Léegi kaay kaay.
Eh, pas dëbal dëbal, kaay nii.
Pas dëbal dëbal, yow da nga mënul wax papa.
Oxo, pas dëbal dëbal, ñëwal ñëwal. 100 000 francs yi nga joxe pour grand mu xabatan la. Ñun ñeent lañu, war nga ñu jox ku nekk bas.
Bas ku nekk. Yow xam nga ni ñu def. Suma loxo bi ma joxoñ ni moom ngay toppe ñëpp ci biti ànd ak ñoom.
Déglul déglul, jeexagul. Des na bas pour bur jënd bi ñu yombalal job bi.
Bur jënd mooy lan ci àdduna?
Waaye policier bi ñu yombalal job bi.
Ah, police moom ngeen dugal ci suma mbir.
Daxal, daxal.
Xam naa noonu, mais fi mu ne nii. Daxal ay def. Su ko defee nga téye, ngeen téye. Bu ngeen jógee fii, man jàmm ne ñooy ma dellu ci suma mbir.
Eh, my grand. Nu mu demee nag?
Waaw, ça va boy.
Ça va bien de.
Yeah.
Jaajëfati.
Mais ki kan la grand mañ?
Yeah boy.
Yaa ngi ci koom de.
Kancho.
Waaw.
Gis nga tey jii képp ku ma felu ma dagaju la.
Dëgg la.
Te tey jii amul dara lu may wax tey boy.
Na ngeen def xale yi?
Waaw, Père Kaba, ça va?
Ça va bien.
Naka sa journée bi tey, mbaa jàll na?
Fuuf, tey nag da ngay waaru. Dafa dëgër këng. Ay saako xorom laa sànjaafu tey. Su mbagg yëpp a ngi metti.
Eh gars yi, toppatoo leen Père Kaba benn affaire mu dem lelu ji.
Jërëjëf suma doom.
Waa mais yow, la mooy suñu programme mu demee sa xew?
Yaakaar naa ne demee ñu ñooy ànd. Waaye toogal ba Kamak wax la ko.
Fils, kaay fii. Waaye yow kaay. Baal ma, nga ne noo tuddati? Damay fàtte tout le temps sa tur.
Man nga, man Dembis laa tudd, ma maay prince Faxman.
Prince Faxman. Waaw, mais sa tur dëggantaan naka la?
Xoolal père, boo amee lay toppatoo nga dem, gars yi réglé la sa affaire te nga dem.
Père Kaba. Jàdd sil fi yow.
Fils, seen journée bi nice na tey de.
Xoolal sa caaxaan yi laa bëgg nga teg ko fële. Da nga wax ma papa booy Dembis lan la la ceebal.
Waaye joxuma dara ne suma xarit la.
Ñun lan lañu si yow?
Waaye yéenay suma doom, waaye yéenay suma mbokk.
Kon nag teeyal. Papa boy bi amul woon pour bàyyi doomam mu góo. Bu doon nice pa la, doomam du doon fàq man.
Dëgg la.
Ok.
Waaw.
Yow boo fi weejee dama lay.
Way man.
Eh rak, xewal la ngoog de, oto bi de wóor na ma ne mënul tëju.
Waaye yokk ko mu seegaan.
Naka te ñànkar gi dina tëju. Ok boy, mal na de. Sa tët tët waay dina cul na gaan nu mu tamee nii.
Mais est-ce que waa ji naan nañu sax?
Non, yaakaar ma mun naan boy. Kancoli xool fële.
Càmp ko mu sori. Ok, moom na ñu dem.
Taf taf mi gaaw waaye demeen fa fu mu jëm du fa yàgg de.
Waaye waaye doon nañ ko linjaa.
Ci ñu jaar nii, ñu jaar nii.
Waaye moo gën de.
Loolu tax ñu làkk mën nga jàng fii ba lënd lu tax nga am li njaasa toog ba sa tànk tàngal loolu may la ko man njaasa dama ni man mi aawati.
Prince.
Loolu mën ma ko wedd.
Bul fàttali la grand ka mag wax te yaaris affaire yi buñ demee te yóbbaale wuñ dara dina cool de te ci yow la.
Non, kooku amul problème. I mu xaa lugal.
Loolu la noonu.
Waaye xanaa gisoo saagu diplomate waa ji.
Xanaa dangaa dof naa ca leneen lu dul li waayow.
Xoolal kooku amul problème du maa res affaire. Tey naaree jaay ma yow dama yàqamti. Yow xanaa danga ma mënul jaay wala lan?
Waaye sama yow da nga mënul def ndànk xanaa.
Yow kooku li soyoon.
Yow mii ku yare di ku nga.
E xoolal bu ma saagatee et puis dama waxul ak yow sax.
Xool kii moo la fi jiitu quoi, da ngay def nànk sinon nga dem.
Naar jaay ma foofu benn paquet mouchoir.
Waaye jaay ko ndax man dama ne sama kayit yi.
Merci waay.
Fils, gis nga gold maire bi ah?
Ban maire?
Maire bi taxaw nii.
Est-ce que àndul ak kenn?
Non, moom kese la, taxi lay wéet fu mu toll nii.
Waaw kon du changé, bàyyi ma gérer ko kii dama koy dévaluer.
Amul problème, Maa lay góolu fin ah.
CL boy.
Changé.
Maa lay góolu.
Oui sama.
Waay waay doo bàyyi. Bii géré ko man seena.
Cingaz! Cingaz!
Du taxaw, gis nga ni nga mel ni ngay taxaw. Wax ma nan laa war a def. Dama seeta mag ka mag yàlla mën a dox sax.
Kamak kamak yow il faut nga ñëw cokkee nekk mu wasin.
Dañu la wax ne man sage-femme la.
Kamak boo ñëw ne na wasin de.
Kon nag ñëw ma du foog mu wasin na wasin.
Waaw nu mu demee nii. Am na lu nekk sama biir bopp. Ay puso moo ne sama bopp. Ay puso lañu def sama biir musuwaar bi.
Jeexal na. Ci ngës balaa ngay toog foofu di jooy, jugal gunge ma kër Kaba Jinjing. Waaye loo nar ni yow fii kenn nekku fi. Li moo fi sës te dimbali ma. Ay ñun fu ñu jëm.
Eh, ci ngas, ci ngas.
Waaw Prince ko seet li nga.
Grand Kamak rek laa yàkkamtee gis gars
Yow grand Kamak nga yàkkamte gis.
Eh lan la lan la eh lu lan la.
Grand Kamak dee na.
Lay wax ni.
Rey nañu ko.
Eh gars yi. Eh gars yi déglu leen ma. Kama kenn rey ko. Wàccu na fii yëpp. Dafa solu woon affaire bi gëtal ko mu dóor boppam ci miir bi. Deewu fàkk man dëgg la dee. Jommul kenn ci yéen ñi taxaw. Am na ay fàkk man yi fi jotoon a suul. Waru mën a tax ngeen découragé. Suñu life day continuer. Jël leen peel ngeen gas kam fële. Am foofu suul ko fa. Kancoli topp mayow. Gëm nga ne cokkeer wasin na te tëmb sànni sama doom moog sa laxas bi ñoo ànd.
Waaw léegi nag.
Amul problème, dañ dem suuli grand Kamak bu pare affaire boobu ma réglé ko.
Gis nga oto bi? Waa gis naa ko. Tëjuwul, demal def ko xale bi. Pour la loolu defal li ma la wax.
Eh fils taxawal. Eh bur jënd yaa ngi ñëw, man sey naa.
Eh taxawal fa la jëm eh mais booy du ñu ay pègre bett nañ ma quoi.
Waaw mais yow ñàkk daw bi nga wax léegi foo ko teg? Bu bur jënd yi ñëwee képp ñu fii léegi yaa koy res.
Mais ba bi wax na dëgg ah. Góolu leen, man maa ngi góole.
Mais yomb na trop fa la jëm.
Ngañ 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 Demba. Papa ngañ. Ànduma ak police ngir jàppalu la. Ngañ, suñu dund gi ñu nekkee dara jaru ko.
Sa yaay namm na la ak waa kër ga. Lii seen waa classe ñoo ko jënd jox la ko. Ngañ, dem bëgg nga xam ni lépp lu mu la jàppaloon bàyyil naa la ko. Ngañ, dëgg la ni danga toll ci ndaw, waaye bés boo màggee di nga xam li waral lii lépp.
Ay, yabo, coitadinho. Ai, irmão, coitadinho. Manga de algin ka people na korson, no ta sufri, kila i ka na da. Oh, irmão, no ta jubi na Deus. Saporta, saporta, oi, irmão. Saporta, saporta, oi, irmão. I na bin ten un dia ku na ri di jintis. Saporta, saporta, oi, irmão. Saporta, saporta, oi, irmão. I na bin ten un dia ku na ri di jintis. Koitadinhu, koitadinhu di nha mai. Abo son ku N ta kuda, koitadinhu sukutan. Vovo, koitadinhu, koitadinhu di nha mai. Abo son ku N ta kuda.